Dikkati na tame gi segg parrainage bi daal dinay fàtt wala bés bi le jour daal di may xamal ne fi mu ne day benn loi moo am ci réew mi, mooy loi tama boo xam ne mani la day segg ñiy jaar ci parrainage bi, waaye kenn jaarul. Vox Populi naan ko déet, ñaar kay jàll na ci 20 yoo xam ne ni ki démb ñoom lañ doon sëgg di yër seeni dossier. Tribune yéen kaay ne ko dara, processus su parrainage bi mani la wax ji du deñ, am na lees waxul lu ca amul transparence ci boppam ga ñu ne woon amu ca, amu ca. Ay junni junni électeurs yoo xam ne kenn gisu leen ci fichier bi ci biir Conseil constitutionnel. Laaj ba samp moom moo di mani la ñaata fichier moo am, ndax nag gars yi ci boppam seeni pièce buñ ca bindee mënees naa wote. Ñu dem ba ca conseil ba ñu xam le ni duñu ay électeur. Laaj wa samp moom moo di ñaata fichier moo am ci réew mi, ban fichier ci boppam le Conseil constitutionnel daal di yore. Yéeni kaay bi des média bi naan en tout cas njiital gëm sa bopp ma ne woon politicien attention ci bilép fichier, bokkun ma la bilép fichier, ku yebul tiit ci gileeg fichier, waaye tam seegu parrainage bi daanaka am na dëgg ci gars yi, ndax tey jii ku ñëw conseil ne la ale demal faw yi ñañu dàq ci boppam bari na wala. Tribune yéene kaay naan man en tout cas direction générale des élections fi mu ne génn sas la am, moom moo di génn nag leeral sénégalais yi te bañ leen uppaajam ne leen fichier bi nga xam ne moom lañu yor nii bu baax la wala baaxut. Askanu Sénégal nga xam ne moom na boppam kenn tënkutu leen, nekkunu ci mbuumuk njaam. Askan woowee la ñu ne direction générale des élections bi nga xam ne askan wee ko dénk nañu génn waay waay leeral sénégalais yi, dalal seenub xel ci gile fichier nga xam ne daanaka xel ñaaw na ca ba nuppi. L'Enquête quotidien naan en tout cas fichier ba moom mi ngi mel ni piège ba ni jàppee jinax, ku ñëw mu naj ay yaa yëgul. Yéene kaay bi naan man ni ki démb ñamu jàpp ci piège ba bari na. Le Témoin yéene kaay naan kon fi mu nekk fi mbiri tollu daanaka lu toll ci 40 ci ay candidat moom fichier bi naj na leen ne leen du ngeen dem élection. Vox Populi naan man daanaka massacre ni ki démb moom moo am ca Conseil constitutionnel gannaaw professeur Daouda Ndiaye ak Aliou Mamadou Dia bu PUR, te sax Aliou Mamadou Dia dañ ne ko demal nga mutti li ñëwaat, ñépp ña jaar ni ki démb dañ leen téye. L'Enquête naan kon moo taxit benn ci candidat kese moom la jàllam wóor ni ki démb, moom moo di professeur Daouda Ndiaye. 11 ci ay candidat ma ni la seen dossier moom jotuñoo sax yëru parrainage ba ndax dañoo versé wul caution. Le Témoin naan kon Aliou Sarr, Cheikh Bamba Dièye, Cheikh Bara Dolly Mbacké ak Birima Mangara ni ki démb piège bi da leen jàpp, seenub candidature jàllul. Turbine yéen kaay naan kon juge Amadou Demit jàllul. Idrissa Seck mi moom mi ngi xaar muttali gi. L'Observateur naan kon déet, Idrissa Seck mi nga xam ne élection présidentielle yi moo toog ca ñaareelu place ba, tey jii ñu ne ko yow Idi daanaka 9000 doublon am nga ko, te bii nekk sànni tàccoom moom Idi élection présidentielle bii bu ko mujjee mën na dem toog bàyyi élection ci réew mi, mi ngi ci danger. Réew mi quotidien naan kon Idi kat dafa matalul. Sud Quotidien naan kon moo taxit recalé nañ ko moom Idrissa Seck, naan kon demal muttali ji te ñëw. Le Quotidien naan kon fi mu ne mi ngi ci danger de, ndax Idrissa Seck lu toll ci 8613 ci ay doublon la am, war ko daar daar muttali. Tribune yéen kaay naan leen dara de, gars yi ñañu bëgg ñu jàll danañ jàll, ñañ bëggul ñu jàll duñu jàll. Fi mu ne nag ña ngay éliminer bien bon di tas yaakaaru ñoo xam ne daanaka daal dinañuy bàyyi seen lépp daal di dugg ci biir réew mi, daal di dagat baatu askan wi ba maar day taali. Tey jii ñoom la ñuy jël seenub xob di sànni sànni bu ñaaw wala. Vox Populi naan kon en tout cas tey Aly Ngouille Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Karim Meïssa Wade, Malick Gakou, Habib Sy, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mamadou Diop Decroix ak Babacar Diop daañu xam ndax wërngal bi njëkk bi tax ñu bokk ci élection présidentielle bi daañu ko jàllam déet. Le Mandat yéene kaay naan man laataa ñu yor dossier Ousmane Sonko mënees na leen wax ñaawteef yi nga xam ne am na ci dossier ba mu tàbbi kaso moom Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man en tout cas bañ weex na waaye deret a ko lal, bari na ci kàddu gii sànk na Ousmane Sonko ay lëkkaloo yoo xam ne nii la façade rek bëggoon xeeñu parfum te amoom njëgam daal di jege ji ka ko xeeñ daal di faagaagal ci wàllu politique nag koo xam ne daanaka jàppe woo ko woon ab adversaire, ab naataango nga ko jàppe woon, caxat-caxatee ko ci anam wu ñaaw te lépp nag siiñ te gëmoo ko moo ko waral. Le Soleil yéene kaay naan man boobu sàll ngaari lu toll ci 100 000 logement ma ngi koy waajalal diaspora bi nga xam ne nekk nañ fii ci dénduk Afrique. Laas yéene kaay naan kon waxtu woowu moom sàll ba tey ma ngay gate maire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Xam nga Radel ab kuréel la goo xam ne ay maire yi nekk fii ci Sénégal la daal di lëkkale. Maire bu Malicounda Maguette Sène daal di koy taxawal. Ñu amoon ay doléances yoo xam ne jébbal nañ ko président Macky Sall, bokkoon na ci la ñuy fay maire yi weer wu yàlla sàkk ñu daal di koy yokk, jëlee ko ci 300 000 francs yóbbu ci 800 000, bu adjoint yi ñu jëlee ko ci 10 000 daal di yóbbu ca 20, chef lieu département yi mën a am million, yu wil yeeg région yi mën a am million ak 100 000, conseillers yi mën a am ay ndàmpaay ba ci 20 ci ay junni. Fi mu ne nag yéen kaay bi naan man mënees naa kàppar ñi de, ndax président Macky Sall daal dina leen di nangul seen doléance yooyee. La Radel ma taxawoon 2023 ak tey doon ñaxtu laas naan man président Macky Sall fas na leen ko yéene defal. Turbine yéene kaay naan kon yemul ca salaire ya, waaye statut élu yi ci boppam moom président Macky Sall dana ko yëraat gannaaw bi nga xam ne Maguette Sène jiital Radel ñaxtu.
Woon na ci ànd ak ay élus yoo xam ne nekk nañ fii ci réewum Sénégal. Waxtu woowu Vox Populi mag may xamal ne fédération bu syndicat bi nga xam ne ñooy yëngu ci wérgu yaram fas nañu yéene banque seen loxo ci diirub 2 fan. Sit juste ci wàllu yoon it diirub 3 fan ñu fas ko yéene banque seeni yoxo. Turbine naan kon booba Cheikh Mamour Insa jeexal na at wi ci gàmmu gam ko daan amal at wu Yàlla sàkk, jooyanti ndaw yi, waxal leen ci wàllu diine, waaye tam xamal leen seenug yoon, moom Cheikh Baye Mamour Insa. Booba Tribune Sport mag may xamal na ci wàllu football ña ngay waajal Coupe d'Afrique des Nations, waaye Aliou Cissé joueur yam woo ba tey matagul. Yenn kaay bi di ma xamal ne Khadim Gadiaga nee na Modou Lo day pare na ngir jël ñetti avance, bu Tapha Tine, bu Reug Reug ak bu Sa Thiès. L'Observateur naan maan faatu gu ñaaw moo am ci diwaanu Pikine. Soxna si dañ ko fekk yaramu neen, ñu xoj ko mu daal di faatu. Nañu fekkee ka ko faat di ab dëkkandoom ci kër ga, daal di tey xel njort yi daal di dem ne waaji ci boppam da ko bëggoon sàkku. Ba nii kenn amagu ci genn xibaar ndax waaji ci kanamu enquêteurs yi jooy ak jàpp bopp la fa nekkee. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.